Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man baasahu allahu rahmatan lil alamin, nabina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk jullit ñi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan suñ Borom tabaraka wa taala mu defal ñu tawfiq aduna ak alaxira, di leen dalal ci seen yóbbalu suba. Noo ngi ci sun saar wi, suratul Qasas, di surat numéro 28. Ñu tolloon ak yéen ci laaya numéro 27, di laaya 27. Mbokk jullit ñi, noo ngi ci histoire diggante Moussa ak Firawna ba tey. Ñu tolloon ci fa nga xam ne fa la Moussa agse woon ca dëkk ba, tase fa ak góor googu, ba góor gi proposé ko ne ko: "Dama laa bëgg a may sama benn doom bu jigéen bii." Ñu ne woon nag, ndax Moussa nangu na proposition bi nga xam ne moomee moom la ko sëñ bi proposé ngir may ko ki nga xam ne mooy doomam ju jigéen ji? Ndax kat góor gi da ko ne: "Dama laa bëgg a may sama doom ju jigéen ji, waaye nag can gi moom mooy nga des fii ci kër gi di ma surgawu, di surgawu ci biir kër gi, di fi liggéey luy tolloog 8 at, maanaam 8 ans. Su ko defee nga doog a libre." Ndax Moussa nangu na loolu wala nanguwu ko? Borom bi tabaraka wa taala moo ko nettali. Baada audu billahi min ashaytaan rajim. Suñ borom Yàlla mu ne: qaala dhalik, qaala mu wax, ku wax Moussa, mu ne: zalika loolee, bayni wa baynak, sama digganteeg yow la. Ay yamal ajalayni qadaytu, ñaari dig yi bu ma ci mën a matal rek, muy parce que góor gi da ko ne: danga fiy, dama lay takkal sama doom ju jigéen ji ci condition nga nangoo des ci kër gi luy tolloog 8 ans di ma liggéeyal, du ma la fay. Wala sax tamit boo ko mottalee fukkeelu at, maanaam boo ci tegee yeneen 2 at muy 10 at tamit, waaye loolu sa coobare bopp la, bu la neexee nga def ko, bu la neexee nga bañ ko def. Moussa nekk ne ko: ay yamal ajalayni qadaytu, ñaari pacte yooyu bu ma ci remplir, moo xam damaa def 8 ans wala damaa def 10 ans, bu ma ci def rek, fala udwaana alayya, xamal ne amuloo benn yeddaange boo may defal, maanaam yëgal ne remplir naa sama engagement. Te wallahu nag Yàlla, ala ma naqulu, ci lii ñuy wax, wakilun, moo ko seede. Waaw, maanaam Yàlla mooy ki témoigné, mooy ki témoin lii nga xam ne noo ngi koy wax man ak yow. Borom bi tabaaraka taala la ñuy jëluk seede. Kon mbokk jullit ñi, Moussa génn na fi nga xam ne moom mooy Égypte, ci dëkk bi ko Firawna diggoon ne buñ ko jàppee dañ koy rey. Mu agsi ci ab dëkk bu tudd Madian. Dëkk boobee la fa taseeg ñaari soxna, dimbali leen bañ root. Ñaari soxna yooyu, seen waajur ndekete mooy ki war fat Moussa, waaye moo fat Moussa ba noppi nag daal di koy may soxna. May ko soxna ci can goo xam ne Moussa day des ci kër gi di surgawuluy tolloog 10 at wala 10 at yu manqué ñaar. Kon Moussa nangu na proposition bi nga xam ne moom la ko paa boobee defal. Paa boobu nag, boroom xam-xam yi ak ulamaawu tafsir yi dëppoo nañ ci ne mooy Shuayb, waaye nag dëppoowuñ ci ne mooy Shuayb bi nga xam ne moom la Yàlla yónni woon. Déedéet, ñoom ñëpp d'accord nañ ne turam mooy Shuayb, waaye wuute nañ nag ci ne ndax mooy Shuayb Yàlla yónni woon wala du moom. Ala kulli xaal, li wér moom mooy lii nga xam ne gis nañ ko, te mooy Moussa takk na benn, takk na kenn ci doomi paa boobee, muy góor googee. Loolu tax mu toog nag ca kër ga di liggéeyal góor gi luy tolloog 10 at wala 10 at yu manqué ñaar. Mbokk jullit ñi, noo ngi ci verset numéro 28e. Incha Allah bu waat dinañu continuer saar bi ba keroog muy jeex ci kàttanu Yàlla. Waaye xam ngeen ne histoire bi fi mu yem fii, commencé ci bopp saar ba ba fi ñu yem fii, loolu ab scénario la boo xam ne borom bi tabaaraka wa taala nettali na ko ci dundu yonent Yàlla Muusa laataa muy doon ak yonent, laataa muy doon ak yonent. Beneen verset bi ci topp nag, ginnaaw verset numéro 20, ginnaaw 28e verset bi, loolee foofe ba fa saar wi di jeexe, Loolu yeneeni scénario la yoo xam ne borom bi tabaaraka wa taala da koy nettali ci dund yonent Yàlla Muusa, waaye nag fekk nag borom bi jox na ko li nga xam ne mooy prophétie bi. Fekk borom bi tappal na ko garaatu yonent, maanaam yónni na ko, Yàlla wàcce na ci moom waxyu, wax na ak moom ba yónni ko mu nekk yonent. Kon scénario bi ñaar la: avant Moussa di jot la prophétie et après bi nga xam ne jot na li nga xam ne mooy prophétie bi. C'est-à-dire borom bi tabaaraka taala daf ñoo tàmbalee nettali histoire yonent Yàlla Moussa ak Firawna njëkk sax muy juddu ba bi mu juddoo, ak li nga xam ne rencontré na ko fi diggante moom ak Firawna, ak li fi jot a xew ak yépp, ba mu takk soxna, daal di majeur, doon ab xale bu góor bu mat sëkk nag, ndax am na soxna fi mu ne nii. Loolu borom bi nettali ñu ko ba ci 28e verset bi nga xam ne loolu moo dëxëñ histoire yonent Yàlla Moussa laataa Yàlla di ko wàcceel li nga xam ne mooy waxyu, di ko yónni, di ko def ak yonent. Li nga xam ne nag moo ci topp te ñu war cee ñëw incha Allah suba ak jàmm mooy ginnaaw nag bi nga xam ne Moussa Yàlla yónni na ko, wax na ak moom ba tappal ko garaatu yonent, ba Moussa nekk ku yonent, tàmbalee daawa. Loolu beneen scénario la boo xam ne ginnaaw fi ñu yem nii foofee la ñuy tàmbale waat daal di wëy. Loolee moo tax faw ñu taxaw fii daal di nag génne ay jàngat ci li nga xam ne jàng nañ ko ci saar bi ci commencement ba fi ñu yem fii. Loolee liñ fi jàng yépp lan la, mbokk jullit ñi? Liñ fi jàng bi ci jiitu mooy feeñ na ci laay yi ñu doon tafsir depuis ci commencement, depuis premier verset ba, depuis ci premier verset ba ba tey, mooy li nga xam ne mooy borom bi tabaaraka wa taala dut baaraam gim dut baaraam li nga xam ne mooy ak rëy rëylu ci kaw suuf. Nga xam ne nee na inna Firawna ala fil ard. Gis nga, Firawna dafa nekkoon ci kaw suuf di rëy rëylu. Kon rëy rëylu, mbokk jullit ñi, lu xaraam la ci lislaam, lu Yàlla ŋàññi la, lu Alquran ŋàññi la. Rëy rëylu googee, yonent bi alayhi salaatu salaam nee na képp koo xam ne da ngaa faatu te sa xol am toq ci rëy rëylu, nee na doo dugg àjjana, da ngay dugg sawara, Yàlla na ci Yàlla musal. Rëy rëylu nag, rëy nag, biñ ko laajee yonent bi alayhi salaam, dafa ne mooy bañ dëgg ak di xeeb doomi aadama yi. Képp koo xam ne xeeb nit ñi, di tuutal nit ñi, jàpp ne yow yaa gën ñëpp, yaa war a jiite ñëpp, yaa war a féete kaw, ba noppi nag bu ñu la waxee dëgg nga mer, yëgal ne ak rëy mu ngi sa xol. Loolee boo ci faatoo doo dugg àjjana. Beneen bi ci des mooy feeñ na ci biir verset yi nga xam ne jàng nañ ko ne kat séparation kat loolu ak mbugal la, maanaam tàqalikoo ak mbugal la, faiblesse lay indil ab communauté, ab nation, ab dëkk, ab pays, kum mën a doon, ay doomi aadama, ay jullit, fuñ mën a doon, saa bu ñu tàqalikoowee, wuute, ñii jaar ne, ñii jaar na le, ñii jaar na le, ñuy xeexoo di tojante ay bopp, loolu daf leen di jural ab faiblesse boo xam ne ku bëgg a dal seen kaw, dal seen kaw, attaqué leen. Ndax kat xeetu yonent Yàlla Muusa ba ñu tàqalikoowee, wakaanu chia, ba ñu tàqalikoowee doon ay pàcc-pàcc, Firawna ba mu dalee seen kaw da leen a noot, maîtriser leen, di leen jaamloo. Waaye feeñ na tamit ne yàq ci kaw suuf tamit lu suñ borom ŋàññi la. Innahu kaana minal mufsidin. Moom Firawna, gis nga, yàq ci kaw suuf, ndax kat da doon jàpp xale ya di rendi, xale ya nga xam ne majeuruñ, xamuñ dara. Ndeysaan, fan yi sunum réew bari na lu ñuy dégg loolu xew na fële ca boori Touba, ay xale yu ndaw yoo xam ne yëguñ sax li xew, xamuñ li xew, xale yoo xam ne majeuruñ, fan lañ leen fekkee di leen seenub néeg ñuy nelaw. Waaye it laata élection yi di jotit yëgoon nañ fi lu mel noonee, ay xale yoo xam dañ leen di jàpp di leen rendi, ay muumin Yàlla yoo xam ne xamuñ li xew, yëguñ li xew, ñu jàpp leen di leen rendi noonee. Loolu ak yàq gu métte métte ci kaw suuf la. Loolu jëfi Firawna la woon. Kañ la Firawna doon def loolee? Mooy ba mu ragalee ne day wàcc nguuram gi, bañ ko ne diw sàngam moo la nar a wàcc sa nguur gi, ci la ko njabarkat ci digal mu daal di jàpp nag li nga xam ne mooy xale yi li nga xam ne majeuruñ, xamuñ dara, di leen sacrifier, bu ko defee di leen rendi. Système boobu nag ba suñ jamono Yàlla tey jii mooy li nga xam ne moom mooy am. Waaye nañ yëg ne loolee ñoom dañ ciy ñaaw rek, waaye mënta gàllankoor dara ci li nga xam ne moom la suñ borom tabaaraka wa taala rëdd. Kon yàq ci kaw suuf, borom bi tabaaraka wa taala dafa wutu, dafa bindoon doomu aadama ne dama koy wàccee ci kaw suuf. Malaaka yi ne Yàlla, boo ko fa wàccee dafay ne di yàq, di tur deret. Borom bi ne leen xam naa lu ngeen xamut. Kon suñ borom li tax mu wàccee ñu ci kaw suuf fii mooy ñi ñëw di baaxal tey baax. Beneen bi ci des mooy feeñ na ci laaya yi, verset yi, Ne kat mbir yi ci loxo suñ borom tabaaraka wa taala la nekk, mbir yi ci loxo suñ borom tabaaraka wa taala, lillahi al amru min qablu wa min baadu. Loolu fan la feeñ? Feeñ na ci jamono bi nga xam ne Firawna dafa jàppoon ne yee yaay, maanaam pexem yooyu mu teg mën naa gàllankoor ndogalu suñ borom. Mooy lan? Mooy nee nañ ko xale bi war a judd ci at mi, am na ab xale boo xam ne moo war a judd ci at mi, moo la nar a wàcce sa nguur gi. Loolee tax képp kuy judd di góor rek mu rendi. Waaye ca at moomu noonu muy rendee, parce que boroom xam-xam yi nee nañ dañ ko ne woon maanaam at sàngam, at sàngam ak at sàngam ak at sàngam dina am ay liir, ay xale yu ci juddu, xale yooyu ñooy kenn ci xale yooyu ñoo la nar a wàcce sa nguur. Léegi nag bu ko defee at yooyu ñu ko wax, saa yu at yooyu ñëwee rek day rendi, bu at yooyu jàllee mu arrêté rendi gi. Waaye nag boroom xam-xam yi nee nañ Muusa Yàlla mu ngi juddu ci kàttanu Yàlla ci at mi nga xam ne Firawna day rendi waate. Ci at moomu mu jàpp xale yi di rendi, ci la Yàlla ci wane kàttanam dogal yonent Yàlla Muusa daal la ciy juddu. Waaye gis nga sax moom moomee nga xam ne moom moo doon rendi waate, moom la Yàlla sax yónni yebal Muusa ci moom, jaare ko ci ndox ma. Am ndox muy géej gi nga xam ne ci buntu kër Firawna la nekkoon. Géej googee la Yàlla ne yaayu Muusa tegal ma xale bi ci géej gi, mu teg ko ci géej gi. Géej gi daal di yóbbu, suñu borom ne géej gi yóbbul ma Muusa mii ci kër Firawna, yóbbul ma ko ci kër gi nga xam ne kookee mooy rendi waate. Waaw, yóbbul ma ko fa. Allahu akbar. Xam nga loolu ak kattan la. Géej gi daal di yóbbu Muusa ca kër biir kër Firawna, moom moomee nga xam ne mooy rendiwaate, ñu daal di koy yóbbul nag xale bi nga xam ne moo ko nar a daaneel ak nguuram, xale bi nga xam ne moo ko nar a wàcce nguuram, xale bi nga xam ne moo nar a inversé li nga xam ne mooy situation pouvoir bi ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala. Ñu daal di koy yóbbul, waxuma la rendi de, waaye far sax moo ko yar. Waxuma la loolu tamit ye dem ci de, waaye far sax mooy fay yaayam ji nga xam ne moo ko jur, mu koy fay, mu koy nampal. Allahu akbar. Xam ngeen ne borom bi tabaaraka wa taala loolu la muy tekki mooy day tekki ne tey ak ëllëg borom bi tabaaraka wa taala mooy ki ko yor. Tey ak ëllëg borom bi mooy ki ko yor, di ko baaxal, di ko defar. Kon ab jullit daa war a dalal xelam ci loolu. Feeñ na ba tey mbokk jullit ñi ci laa yi nga xam ne jàngoon nañ fi yépp, mooy ki nga xam ne toujours dafa nekk ci pouvoir, kooku du bëgg mukk nit ñi nekk benn, du bëgg nit ñi juboo nekk benn. Loolu mooy nature ki nga xam ne dafa nekk ci pouvoir. Ki nga xam ne dafa nekk ci pouvoir, bu sañoon ñi nga xam ne ànduñoo ak moom dañuy tàqalikoo. Maanaam ki nga xam ne dafa nekk ci pouvoir, bu sañoon opposition bi dañuy tàqalikoo, ñoom du nangoo du nekk benn. Loolu arrangé wul ki nekk ci pouvoir. Ki nekk ci pouvoir, ki nga xam ne moom la Yàlla fal, ñi nga xam ne ñoo koy opposé, ñi nga xam ne ànduñoo ak moom, gis bokkuñoo ak moom gis-gis, kooku li koy gënal toujours mooy tàqalikoo ak pëccëxoo am ci biir ñooñee nga xam ne ñoo koy opposé. Loolu feeñ na ci histoire bi, suñu borom nettali na ko. Ndax kat nee na Firawna kat, nee na Firawna kat la mu def mooy jaala ahlaha shiyaan. Gis nga, jaala ahlaha shiyaan mooy daa jàppoon gaaya waa Égypte, ñi nga xam ne ànduñoo ak moom, bokkuñoo ak moom askan, bokkuñoo ak moom xeet, daa fexe ba tàqale leen, dugal ay wax yu sew seen biir, boole leen, bu ko defee ñuy tojante ay bopp, di attaquante, te loolu daf leen di faible loo. Parce que bu ngeen waree nekk benn ngir dindi fi régime bi nga xam ne moo fi nekk, ngir dindi fi ki nga xam ne moom la fi Yàlla teg, te muy caaxaan di def ay yu ko soob, ñoom loolee lañ waroon def ngir wàcc Firawna. Waaye Firawna nag dafa réussiru man leen a tàqale, man leen a jiwatle, bu ko defee ñoom ñuy ànd di jayante, di tàqale ko, di jëwante, di tojante ay bopp. Moo tax ñoom mënuñu woon réussir wàcce ki nga xam ne moom mooy Firawna. Kon loolee tamit ñu bàyyi ci xel. Gis nga ci beneen aaya sax su borom dafay wax naan fastaxaffa qawmahu fa ataau, mooy Firawna dafa tuutaloon li nga xam ne mooy opposition bi, saboote leen, néewal leen doole. Su ko defee ñoom ñëpp sax ñu fal batiku, far wala batiku mujj daal di topp ki nga xam ne moom mooy Firawna. Loolu ñu bàyyi ci xel. Mbokk jullit ñi, jàngat yi ba tey des na ci li nga xam ne jot nañ koo jàng ci ay aaya. Alquran nag moo mel noonu, aaya gu nekk boo ci taxawee la nga ca mën a génne ci ay njàngat doo ca pare. Waaye dañuy teg suñ baaram foofu ba ëllëg incha allah. Jàngat yi des na, dinañu gën a génne jàngat yi balaa ñuy jàll ci beneen scénario bi incha allah rabbu samawati wal ard. Ñoo ngi ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq, may ñu dégg ak topp. Wa axiru da'waana alhamdulillah, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.